حمد عبد العارف الرباني، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، الواحد القهار الجليل، الذي لا إله إلا هو، لا إله إلا الله، لا إله إلا أنا، لا إله إلا أنت. اللهم صل وسلم على سراج أهل الحق والدين، سيان أهل الحقائق ومنور ديوان أهل الحقيقة وزينة أسرار السماوات والأرض، هو حبيب الله وصفي الله وخليفة الله ونور الله وزير الله وصراط الله المستقيم، مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن قطب المكتوم غوث الورى وجوهر الجواهر مولاي شيخ أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعلى جميع خلفائه ومقدميه أجمعين، جعلنا الله من أصحابه الكبرى في الدنيا والآخرة، آمين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi leen di nuyu, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di njaaramal mboolem ñi fi teew, di nuyu ahlu xadarati laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ñoom loolu rek la ñuy dund. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital nuyoo ci sëriñ bi, muy sëriñ Modou Diouf, nga xam ne tey ahlu laa ilaha illallah, ñi nga xam ne ñoom moom rek la ñuy dund, ñoom ñu jaayanteeg moom jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, jébbal ko seen lépp, mu doy leen ci lépp, dem ba yegg ak ñoom ci fi nga xam ne boo fa xasee yegg doo dëpp, te moo di Yàlla. Boo dëppee moom ngay dajeeg, boo tëddee moom ngay daj, booy dox moom ngay daj, booy nelaw moom ngay daj, boo yeewoo moom ngay daj, te moo di Yàlla. Ñooñu ñoo jóg pour ñëw siyaare ko li wajhillaahil karim faqat. Mooy Sëriñ Modou Diouf radiyallahu taala anhu. Moo la atallahu baqa, ma ne dafa juum rek. Léegi nag ñun li ñu bëgg a wax mooy kan moo di sëriñ xaqiqatan, ba tax nga war koo topp ba mu jaral la nga ñëw di ko siyaare, ndax matee na comme déet. Loolu ci lañ bëgg a wax ak yow taale bi ko topp, lu tax nga topp ko ak looy wëri ci moom. Sëriñ du yaama neex, du moo fi am mbooloo, du bayre tax ma topp ko, du damaa gis diwu topp ko moo tax ma dem topp ko. Waaye boo koy wuti, Yàlla moo tax nga di ko wuti. Yàlla moom nag moom ngay wëri ci moom, ndax moom nekk na ci moom déet, est-ce que fees na ko dellam déet. Bu nekkee ci moom ngëbal te topp ko, te xam ne kooku mooy sëriñ. Te amul benn jaam boo xam ne da nga yegg ci Yàlla te amoo sëriñ. Xamal ulumul awalina wal axirina, dàqaa jaamu Yàlla nit ak jinne, waaye boo amul sëriñ doo dugg ci xadarab Yàlla ba. Waaw, sëriñ boobu nag Mawlaay Seex Ahmad Tijaani noonu na sëriñ bi nga war a topp mooy koo xam ne am na waasil ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy ko jote ci Yàlla. Te jote ci Yàlla mooy koo xam ne digganteem ak Yàlla xijaab yëpp yëgati nañ ko ci digganteem Yàlla, dindi kiiraay yëpp, dara doxatul, mu janoog jëmmi Yàlla ji subhanahu wa taala. Ko mooy sëriñ nga xamante ni awalan foog dana am ñetti maqaama yi. Sëriñ dana am muhaadara, xam mu kaasafa, xam musaahada, xam muayana. Sëriñ bi nga war a topp. Léegi muhaadara mooy lan? Sëriñ boo xam ne day fexe ba di teew ci xadaraatu xamsa, pays Yàlla yi juróom yëpp da cay teew fu mu mënti toll. Xadaraat yooyu mooy baatu Allah, ñu ne lan ñeenti araf la, ma ne juróomi araf la, siddi bitim lam bi lu mu doon boobu moo ko juróomeel. Te siddi boobu mu ngi junj xadarata xawxuutiya, moo tax ci kaw rek gis nga. Juróomi xadaraat yooyu sëriñ bi da daje ak moom, dem ba moo dem kiiraay yi dox diggante ak Yàlla dañ koy mburi, kiiraay yi yëpp dañ. Loolu les rajo ma ndaw mutaalian saiqan rabbi xaqaiqaha li arafa rab. Sëriñ boobu day yër xaqaiqu Yàlla yi. Xam nga mbir yi ni ñu tëddee nii saahir la, waaye xaqaiq yu mbir yi lu ko tee lan la, lu leen tëral lan la, lu leen di dox la lan la, li tax ñu nekk, li tax lépp mën a nekk na tekki ak li xew yëpp ku koy xewal kan la. Xaqaiq yooyu nga xam ko, loolu mooy sëriñ. Te xaqaiq yooyu soo ko yëree ba teg sa bët, foog nga mos ko. Boo ko mosee mën a am xam-xam wuur sa diggante ak Yàlla subhanahu wa taala. Génne ci muhaadara dem ci mukaasafa, sëriñ foog mu am kasfu, te kasfu ko kasfu nuuraani lay doon.
Waaye waxuma kasfu sulbaani. Kasfu mooy doon xijaab yu ndaw yi nga xam ne ñoo tàqali mbir yi, da nga koy xam li xew ci biir nit ñi, lu nekk luy xew sa kër, li xew ci aalam bi, dëkk bi, ba ku ñëw janoog yow nga xam li ko fi indi lan la. Loolu sëriñ bi mu ngi ak moom, fi la defal kasfu la. Te it muhaadara am na ko. Kasfu googu sëriñ da ko am. Moo tax si rajo na mu kaasafan waasilan xiban tunawwiruhu duunal kuduraati yaa muhit Yàlla. Sëriñ day am kasfu, ñu wuñul ko mbir yi, mu janoog moom, dara nëbbootul ci moom. Maanaam nit ñi ni ñuy mel ci moom comme butéel bu weex boo teg ci kanam. Lu way indi moom gisatul la, waaye sa baatin ñuril nañ ko ba mu janoog lépp, sa mbiru tey, sa mbiru ëllëg. Li nga nekk yow xam na ko. Kasfu googu boo ko amee, da nga am waasil. Boo amee waasil, am nekk soppe bi Yàlla, bu baa dara du nëxati ci yow, léppay leer ci yow. Nga génne foofu dem ci xaalam musaahada, mooy sëriñ bi day dem ba day janoog tëjiliyaat Yàlla yi yëpp lay janoog. Yëgoo na aalam bi ay tëjiliyaat kese fi ne, feeñu waay Yàlla. Mbir mu nekk nu ci Yàlla feeñee, ak mbir mu ne degré bi ko Yàlla jox, ak mbir mu ne maqaam bi ko Yàlla jox, ak tëjale bi nu mu xëppee tëjale bi doole yëpp rek, safara nga jëm te doo gis sa sëriñ. Parce que nit ki mun leen a bokk dëkk waaye ëllëg te bokk leen maxaam. Li may dund da nga koy dund, boo léegi ngeen dajee. Waaye bu fekkee moom mu ngi ci kaw, yow bàyyi la suuf yi, xamulul dara, nga ne boo léegi dangeen bokk fi ngeen dëkk waay. Ah, loolu mënta ne, mënul ne de. Loolu moo tax ñuy wuti sëriñ. Léegi nag borom marta bu toll nii moom la seex na kooku mooy kabir. Jar na nga dagg ay marahil yu sori ngir wuti kabir bu toll nii. Siraajo ma ne wa quti an marahilul buldaani li talabil kabiri sil ihsaani. Jar na nga dagg ay distance yu sori ngir wuti ponkal moo xam ne ponkal la ci Yàlla, ba ñu bur ko lépp ci Yàlla, nekk maftu ali yi, masab du ko tënk, sëriñ du ko tënk, tarika du ko tënk, waaye Allahu rek moo koy tënk, subhanahu wa taala kese. Mu ne kabirun al maftu fil quddusi dalla ala imatati nufusi. Kabir pire mooy ku ñu hubbi ci Yàlla xudus. Xudus mooy Yàlla dafa sell, raxul dara. Fo boo fa yeggee, Yàlla dong rek kot moom ngay nekk, moom rek ngay dund it. Te sëriñ boobu bu ñëwee day tegtal jaam ñi nu ñuy rayee bakkan yi. Jaam bu ne yaa ngi ànd ak juróom-ñaari bakkan. Bakkan yooyu suñ ko rayut mën a yegg ci Yàlla. Doo xam Yàlla, doo nekk jullit. A nafsul amaara bi suu, Alquran wax na ko. Nafsul lawaama, Alquran wax na ko. Nafsu mulhima, Alquran wax na ko. Nafsul mutmain, Alquran wax na ko. Nafsu raadiya, nafsu mardiya, nafsu kaamil. Nafsu kaamil moo baax. Sëriñ man na ba mu yeggee foofu mu ne man nit ndaw. Waaw, boo fa yeggul mënoo mat nit. Yow in hum illa kal an'aam bal hum adal. Boo fa yeggul ëllëg fa nga jëm de. Du zaahir dama koy dégg de. Léegi nag sëriñ bu toll nii moom la taalibe war a wuti. Loolu moo tax ñu ànd ak sëriñ bi ngir wuti ko. Te xamoo ne gis nga médecin dafa am ñaar: médecin wu saahir am médecin wu baatin. Médecin wu saahir jëmm lay faj, ku feebar ceen dem hôpital, sama bopp bay métti, jox la ay comprimé. Waaye am na ruuxu day feebar, xol day feebar, xel day feebar, te loolu kabiir moo koy defar. Dañ koy faj ba mu wér ci Yàlla, raxas ko ba mu set wecci, anwaar yeeg fuyo daat di jóore ci moom, muy jokkaloo ak boromam. Gis nga ni ngay jokkoo téléphone sa morom ma ne sa soxna, noonu nga war di jokkoo Allahu subhanahu wa taala. Ay, loolu mooy muwaasil. Léegi boo ko amul, nooy nekk jullit? Moo tax sëriñ bu toll nii moom rek lu war a wuti. Moo tax taalibe fa lay tëjee wax ji mooy moom it li yitte mooy na jóg pour wuti sëriñ. Sëriñ bi mu war a wuti nag, sëriñ man ne wa qaayatul maqsadi inda al alami rafal qitaa an ruhihi al muallami. Dayoo jubluwaay bi, yow taalibe, li sa maqsad ci sëriñ bi mooy nga fexe dem mu yëgati la muuraay yi ñu muuroon sa ruuxu gi, tëj giñ ko tëjoon, tilim gi mu tilimoon, nga dem ci sëriñ bi mu ñoddi mbàjj bi, ñoddiwaat mbàjj, ñoddiwaat mbàjj ba kiiraay daanu, mu jël maawul xëy bi sotti ci ruux gi, ruux gi na tareet yeewu daal di ximalu ko ne laa ilaha illallah. Waaw, loolu mooy xaayatu maqsad ngay jot. Loolu moo tax nit di wuti sëriñ fekk yegg foofu. Bu ko defee waradduhu li aalati safaa'i wa aalati al irfaani wal wafaa'i. Léegi bu ko defee ruuxu gi da koy delluwaat ci xaalamu azali bi nga ne xaa alastu bi rabbikum xaalu balaa. Foofu lañ lay delloo, nga xam balaa démb kan la woon ci yow ak foo jaar ba ñëw fii.
Sell googu delluwaat ci ruuxu gi, nga xam mat sëkk, ndeke foofu nga nekkee jaam bu mat Yàlla. Moo tax Rasulullahi mu ne woon: "Tuddee leen ma Abdullahi." Moom rek mooy tur nag. Yéen a yëpp foo ya. Foofu nga yegg. Xaalatu xalqi bi dooni jismi munawwaran mutahharan min wasmi. Boo yeggee foofu nag, sa ma xaal bi la Yàlla bindee woon te xamoo woon jëmmu saayir, xaal boobu ci ngay delluwaat, nekk ci, bokk ci ruuxu gaay Yàlla yi. Te qulubul awliyaa yi lahaa huyuunu taraha maa laa yaraahul mubsiruuna. Foofu ngay yeggee ñu ne bëtu gaay Yàlla yi day gis, ñoom li ñuy gis mooy Yàlla. Dañuy gis loo xam ne yow mi yor bët di ko gis, doo gis. Yow mii gis bant, bant nga gis, waaye am na koo xam ne moom bu ñëwee gisul bant. Yëgoon na jëmmi doomu aadama aalam la, te aalam boobu dañ ko baaraas ci tëj ko, waaye kabir bu mel ni kii bu janoog jëmm ji moom day xar jëmm ji écarté ko nii. Waaw. Laa ilaaha, day jékki-jékki rek na caraas ci biir jëmm ji, seey la dem. Garab gi noonu la koy def, fas bi taxaw noonu la koy def, mbaam mi taxaw noonu la koy def. Dara doo amati baaraas. Miir bi yow yaa am kiiraay, naan xaw ma lu ne ci ginnaaw miir bi, waaye mu ñëw day xar miir bi moom. Bët boobu soo ko amul, mun a dem ci Yàlla subhanahu wa taala. Seex Umar Fuutiyu Taal radiyallahu anhu, bañ ko laajee kan moo di murid bu bëgg a dem ci Yàlla, mu ne murid de mooy war na ci képp ku bëgg a dem ci Yàlla, nga fexe wut sëriñ boo xam ne mooy sa royukaay. Boo xamul sëriñ bu la mën a yóbbu ci Yàlla, jaam boobu mënul texe ci Yàlla abadan. Ak loo mën a def nag, doo texe ci Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey mu ne képp ko amul sëriñ, maanaam saytaane mooy nekk sa imaam, mooy nekk sa sëriñ. Ba tey mu dellu waxaat ne li njëkk a war ci jaam bu ne balaay dara mooy nga fexe wut sëriñ boo xam ne dana la mën a wan sa ayibu bopp. Sa ayib bopp du man maa def lii, maa tooñ kii, déedéet, loolu du ayib bopp. Yonent bi nee na ko xam boppam xam Yàlla. Su la wanee sa ayib bopp rek, après mu génn la ci topp sa bakkan, daal di la yóbbu ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag donte nag sëriñ bu mel ni boo dajee moom da ngay départ pour dagg distance yu sori ngir wutu ko mel nii, jar na ko. Mooy boo ko taat maraahilu buldaani. Sëriñ Modou mii sëriñ wut mu ngi muur fi. Gaa yi ñi ko ñëpp xam nañ ko fi mu ne nii. Yàlla rek ci lañ ne nag, moom rek lay dund, ñodul kenn ci boppam. Maanaam wutul mbooloo de, wutul pour wut ku ko topp, waaye moom li mu amee Yàlla moo ko ko jox, xamal ko ko subhanahu wa taala. Bépp jaam boo xam ne nag bëgg ngaa jëriñu dajeeg moom, daal def ndimbal boobu te dul tënk ci dara. Kooku loolu lay dund de. Léegi nag sew ma dellu waxaat ne bu fekkee fexoo ba wut sëriñ boo xam ne dana la mën a teg ci yoonu siratullahi mustaqim, téye sa bakkan di ko tàggat, di ko tàggat par marahil, di tàggat ba bakkan yëpp dagg. Bu ko defee, boo deful loolu, yow xamal ne ci jaamu bànneex nga nekk. Dàqala julli, dàqala woor, dàqala aji Màkka, dàqala joxe asaka, waaye bu fekkee amoo sëriñ bu la giidu ci Yàlla, sa bànneexu bakkan nga topp, ndax jaamu ko Yàlla. Waaw. Alaa bi zikrillahi tatmainul xulub. Tatmainul xulub mooy xol boo xam ne sikkar bañ dajji sikk sàkk yi, taradud yi dindi ko, foog-foog yi dindi ko, xijaab yi dëñ, ñu dëxañ ko ci biir laa ilaha illallah. Boo fa duggee da nga am tatmain, dal ci Yàlla subhanahu wa taala. Boo amee tatmain boobu ci ngay soo ko d'accordal Yàlla lépp lu mu bëgg ak lépp lu Yàlla dogal dana la neex, radiya. Boo yeggee foofu nga bokk ci mardiya, radiyallahu anhu wa radu anhu. Boo yeggee foofu nekk kaamil, Yàlla ne la rof naa la maqaama xilaafatu. Fatu akbar nga jot. Taalibe loolu lay toppee sëriñ. Parce que mu ne amul kenn koo xam ne soobu nga ci Yàlla, di jaamu Yàlla, ma mënoo fexe fexe ba jot ci xadara Yàlla bi, xam asmaullahi, xam sifaatullahi, te amoo sëriñ. Ma ne jaamul Yàlla lu ëpp doole xibaadata sakalay, waaye boo amul sëriñ mën a dugg ci xadara Yàlla ba. Ko amul njiit doo dugg ci xadara Yàlla ba. Xam naa kon kàddu yi mu ngi bëgg a guddi, liñ préparé du ci xàcc, waaye loolu moo tax mbooloo mi ñu gis ne loolu la leen sëriñ bi defal te naxul leen, laaju leen hadiya, waxul bay leen ma sama tool yi, waxul ne kaa leen ànd ma fu ma jëm ngeen dooleel ma, waxul loolu de. Taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum. Loolu la woote. Ñëw leen ñu dund laa ilaha illa Allah, jaamu ko moom dong, Kennal ko moom dong, wéetal ko moom dong ci lépp. Dem ba nga yëg na sa diggante Yàlla defaru na, demal nga jaamu ji Yàlla. Xelantu woon mu ne bu ma wooti téléphone, bu fi ñëwati, bul ma xamati, sama yoon newtu ci yow. Noonu mën naa yëg ne sa xol bi laa ilaha illallah mu ngi ci. Ki wax li dana ko mbooloo. Kooku kon loolu moo tax ñi topp ko ñoo ne dañ koy siyaare tey, te siyaare boobu ak siyaadatu la. Sëriñ bu mel ne moom la ñu war a sëriñ, waaye du ko xam ne maanaam li xew ci jamono nekkiwul ko. Nga xam ne tey ñu bëri ñu ngi dajale mbooloo, waaye luñ def si ñoom ku lay garantal ëllëg yowmal qiyaam te sa àdduna mënta baax. Maanaam ki lay garantal ëllëg yowmal qiyaam te sa àdduna mënta baax, ah loolu nga di ko topp. Ki lay gëm loolu lu ñëwagul kay tey ma lay dimbali ci lu ñëw ba pare. Léegi boo baasoo ne Sëriñ Jamono mooy sama sëriñ, Sëriñ Jamono mëntu laa defar, Sëriñ Jamono dem na, ñam jamonoonte defar na leen, ñi nga jamonoonte yow ñoo lay defar yow. Kon ku nekk ñi nga nekk ak jamono ñooñ ci ngay wut sëriñ, waaye du ñu passé, ñooñ dem nañ te ñañ jamonoonte defar lañ leen. Yow nag ñi nga jamonoonte boo jógu amul sëriñ torox nga. Bu leen xeeb, jege kiiraay la nga fa ne diw santul ci sant sëriñ si rek nga ne moom du dara. Yow yaa nax sa bopp, yaa ngi dëkk xutbu samaan ci biir kër de bokk moom lal di yeewu te yow yëgoo. Ah kon sëriñ bi mel ne moom lañ war a topp. Li ci rafet ci Yàlla, li ci jub ci ñun la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.